Innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Kon ca lañ ko dénkoon lépp, ca la amee woon lépp, ca la demoon sax ba di wax ak njanaaw yeeg jinne yeeg lu mu bëgg a doxal doxal ko ci ngëneelu bismillahi rahmaani rahim. Kon bépp araf bu ci ne rek ngëneel la. Gis nga ñi mu ñëwee ci baa bi bahaullah, siin bi sanaauhu, miim bi mulkuhu, macha allah, ñëw ci Allah bi nga xam ne loo ci dindi rek baat ba dafay des di jariñe. Nga dindi araf bu njëkk ba mu jox la lillahi maa fi samawaati wa maa fil ard. Nga dindi araf ba ca topp mu jox la lahu mulku samawaati wal ard. Nga dindi araf ba ca topp mu jox la huwal awwalu wal axir wal zahir wal baatin. Kon macha allah Seydi Rane, ci ngëneel yu am solo yooyu nga xam ne amaana sax di nga ci ñëw, nga xam ne ñeenti dexi àjjana yi nga xam ne sax alxuraan mu ngi koy tudd, ñu nga balle ca bismillahi rahmaani rahim. Waaw, di nga ci ñëw macha allah. Seydi Rane, ngëneel yi rëy na, kan moo ñu ko jox? Lu tax mu jox ñu ko? Lu mu bëgg itam ci ñun ba jox ñu ko? Ndax sànq da nga ñëw ci lu am solo ne laayeen macha allah dafay fidaawul boppam lu jiitu muy dem. Te macha allah yeneen kuréel yi da ngay fekk bu ñu robee ba pare nag ndeysaan ñu ne nañu ko defal 12,000 basmala, ñu séddale ko. Amaana nag koo xam ne sax demewu leen woon noonu, ma nga fa moom mu yàqamti fi patam patamee ko dem bàyyi laay ne defal ko boppam. Kon kenn du Seydina Limaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sang bi ci yow. Bëgguñu raw ñëpp, bëgguñu gën ñëpp, bëgguñu tiim ñëpp, bëgguñu gën a gañe ñëpp.
Ndeysaan.
Déggoo libaas ñan dana yow yoneen waxoon na saa ginnaaw.
Ndeysaan.
La waay di ñëw di leen fi woo liggéey ba faw wa yool ba néew. Du toll na yoon ku mu mën a doon ak lu mu mën a joxe ak lu mu rëy rëy ak nombre ba lu mu takku takku. Ñun suñu waxee benn bismillah rahmaani rahim, même sax ñoom bu ñu waxee bismillah rahmaani rahim comme ñun ñoo leen di ëppale ay milliards yi milliards, ndax joxe mi la yonent moo nu jox.
Ndeysaan.
Xut bu joxuñu, wàllu yu joxuñu, keneen joxuñu. Moo tax jinne dafa saay-saay. Anas Ibnu Malik dafa ne, xam nga jinne yi dañuy gis di jaxasoo ak ñun, bu ñu summee suñu ay yére dañ ko ñoom mën nañ ko sol, te boo ko solee te waxu bismillah rahmaani rahim mën ngaa say ay rab wala nga am ay problème. Waaye nee na Anas Ibnu Malik jële na ci yonent bi wax ne maa bayna ayunil jinni wa awraati bani aadam ida nazau thiyaabahum an yaqulu bismillahi rahmaani rahim. Li dox suñu digganteeg bëtu jinne yi ba duñ ñu gis ak awray bani aadama yi, doomu aadama yi buñ dindee seen ay yére ba duñ leen gis, mooy nañ wax bismillahi rahmaani duñ gis seen ay awra, duñu sañ a sol seen yére, ndax ñoom bu ñu ko solee ñoom ñooy daanu ay rab.
Allahu akbar.
Boo summee sa yére wékk ka daan ne bismillahi rahmaani rahim, jinne bu ko solo moom ci boppam, comme yow boo ko soloon te waxee bismillahi rahmaani rahim moom mu sol ko ni ngay amee problème, moom mooy am ay problème. Moo tax Faxru Diini Razi nee na wal ishaaratu fi dalik ida saara hada al ismu xijaaban laka min aadaika fi dunia afala yasiru xijaaban baynaka wa bayna zabaniya. Mu ne li ñu namm ci lii du dara lu dul bu fekkee tur wi ci àdduna dox na sa diggante ak sa nooni jinne yi ba duñ la gis, ba bu ñu jëfandikoo sa jëfandikukaay am problème. Mu ne xanaa kon nag du lu tax ba du doon ëllëg yoomal xiyaam nag kiiraay sa diggante ak malaaka yi nga xam ne nii ñoom ñoo yor mbugalu sawara. Yont Yàlla Isaa dafa romb benn rëbb, muy rëbb jaan, jaan ju rëy. Jaan ji ne ka yaa nabiyallah xul lahu inna li summan xaatila, nekk man damaa am tooke bu dangereux juy ray. Seydina Isaa tere rëbb bi, rëbb bi continuer ci li muy def rek. Seydina Isaa dem ba retourné fekk rëbb bi jàpp jaan ji. Jaan ji daat ne ko, jaan ji di yëngal nii bopp bi, jël bàngoor bi teg ko ci suufu geen bi ngir ruus. Waxaala yaa ruuxallaa maa galabani bi quwwati. Mu daan ne moom jaan ji mu ne yont Yàlla Isaa, waa ji notewu ma dooleem de, walakin galabani bi bismillahi rahmaani rahim, waaye mi ngi ma note ci doole bismillahi rahmaani rahim la wax, moo tax mu gañe ma, not ma, mënalu ma ko dara. Fa abtala summi, ci la neenal sama tooke bi ne ci man ba mënuma kaa lor. Moo tax Al imaamu Nasafi nee na bi Yàlla wàccee bismillahi rahmaani rahim ci yont Yàlla Aadama, ci la ne léegi nag am naa ak dal ci samay sët ne Yàlla du leen buggal. Mu génn àdduna moom Aadama, Yàlla wàcce ko ci yont Yàlla Nuux, ca la mucce woon ca lab ga. Mu génn àdduna, Yàlla wàcce ko ci yont Yàlla Ibrahim, ca la sawara wa dooni woon bardan wa salaaman alayhi, ca la sawara wa sedde woon seddaay bu koy jàmmal ci kawam, loru ko. Mu génn àdduna, Yàlla wàcce ko ci yont Yàlla Muusa, ca la mucce woon ca géej ga ca Firawna ak soldaaram ya. Mu génn àdduna, Yàlla wàcce ko ci yont Yàlla Suleymaan, ca la amee woon nguuram gu rëy ga. Mu génn àdduna nag, Yàlla wàcce ko ci yont Yàlla Muhammad, wàcce ko ci moom ci penk bi, joxaat ko fii ci sawu bi. Gis nga mu doon nag leen di muccal ci àdduna, muccal leen ci àllaaxira. Gis nga bés bu yowmal xiyaam ñëwee, yaaxudul muumin kitaabahu bi yaminihi wa yaqulu bismillahi rahmaani rahim fa idaa huwa abyad. Jullit bi doon wax bismillahi rahmaani rahim, téere bi ñu doon def ay jëfam te ay jëf yu bon ne ci, ay jëf yu baax ne ci, day jël téeram ne bismillahi rahmaani rahim, téere bi weex tàll, dara lu bon dootu ci ne.
Allahu akbar.
Bàyyi laay dana gaay lu ñu wax, ñu ne ah diw de nee na bu ñu demee yomal xiyaam moo fa man lii, moo fa man lale. Diw de nee na yomal xiyaam bu ñu fa demee moo fa man lii, moo fa man lale. Bàyyi laay ne man àdduna laa damay fexe yéen ba ngeen dëkk fi gën.
Ndeysaan.
Ah Cap Vert dàq ci Sénégal ba noppi mu ne suuf si laay dugg laay seexal, bu ko fi duggatib seex fii ku fiy ñëw doo yor dara, waaye booy dem yóbbu lu dul jeex.
Ndeysaan.
Waaye mu ne nag péncam Yàlla moomu ñu naan ñoom buñ fa demee nangam nangam, mu ne man wax bu eggee pénc wecc fii laa leen di joxe li leen di ràmm. Boo leen demee péncu Yàlla ñoom ñooy am, yaa ngi dégg taawub ñu leen di rek la, waaye yéen foofa sax doo leen ko fekk.
Ndeysaan.
Moo tax yowmal xiyaam dañu lay jox sa téereb jëf, yaa ngi dégg sa jëf yi nga jëfoon yëpp nekk ci, waaye nga ne bismillaahi rahmaani rahiim yi nga defoon te mu bon yëpp daal di effacé wu weex tal, la shay fihi, dara lu ñaaw du nekk ci téere bi.
Ndeysaan.
Su ko defee fa yuqaalu la innahu kaana mamlu min as-sayyi lakinnahu maxat ko bismillaahi rahmaani rahiim, ñu daal nekk mais yow sa jëf sa kii téere bi amoon na ay ñaawteef, waaye nag bismillaahi rahmaani rahiim ja nga doon wax moom moo ko far. Moo tax al imaamul Qurtubi daan ne al basmalatu min xususiyaati haadihi umma. Basmala nag dafa bokk mberma yi nga xam ne Yàlla moom moo ko mbermaale xeetu yontu Yàlla Muhammad.
Ndeysaan.
Moo tax al imaamu Razi daan ne ajmaa al ulama ala annahu yustahabu an la yushra fi amalin min al amal illa wa yaqul bismillahi rahmaani rahim. Al imaamu Faxruddin Razi, borom xam-xam bu rëy bu mag boobu, nee na borom xam-xam yëpp daje nañ ci ne sopp nañ ci jullit bi bala moo dugg ci benn jëf ci jëf yi mu wax bismillahi rahmaani rahim. Moo tax yonent Yàlla Suleymaan ba mu yabalee piccam moomu ñëw huddu huddu ca kii malikatu saba muy Balxiis, xaalat lahu tuyur kayfa tazhab wahdak, nan ngay demee yow kese, doo wut ñu ànd ak yow gunge la. Mu ne leen man kaana maahu bismillahi rahmaani rahimi laa yudaamu, ku ànd ak bismillahi rahmaani rahim doo alko. Rëbb yi mu romb yëpp rafetaayam bi bu leen rombee ñu koy diir te dañoo mën a jam, ku ci diir mooy ngir bismillahi rahmaani rahim ji mu àndal. Moo tax kuy wax bismillahi rahmaani rahim kenn mënu laa lor ci àdduna, kenn mënu laa lor ci àllaaxira. Booy tëdd wax ko bismillah, wax ko 21, doo dee ci guddi gi, sàcc du fa dugg, jinne du fa dugg, seytaane du fa dugg, rab du fa dugg. Boo jëmee ci koo ragal jàng ko 50 fois, yaa ngi dégg, boo demee Yàlla dala koy notal mu mel ne am xar ci sa kanam. Boo yeewoo wax ko fukki yoon, Yàlla dina la musal ci 70 feebar yoo xam ne nii bi ci gën a néew doole mooy gumba ak loolu ak siti ak baros.
Masha Allah.
Mbas. Ñun ñi ci def 100
Ndeysaan.
suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee.
Cey.
Moo tax benn nitu Yàlla dafa dugg ci mbokkam fekk ka mu màndi, mu dóor mbokk mi. Mbokk mi nag bi mu ko dóoree muy génn di dellu këram rek daal di lab ci dex gi ne woon, ci piscine bi ne woon ci booru kër gi. Bi mu robee mbokkam mi, bi mu ko dindee ci piscine bi rob ko, ci guddi gi mu gént mbokk mi nekk ci àjjana, te ba muy dee dafa màndi woon. Mu ne ko yow bu ma jommal sa mbir nu mu demee nii, yow bi ngay dee yaa ngi màndi wa anta fil janna, te maa ngi nii gis la nga nekk ci biir àjjana di xéewalu ci xéewali àjjana ya. Mu daan ne ko waaw, bi ma génnee ci sa kër damaa gis benn feuille boo xam ne dañ cee bismillah rahmaani rahiim, ma daal di koy wan. Bi nga xam ne mu nakkir ak nakiir dugg nañ ci man di ma laaj sama tawxiid ak yow, ndax saxaloon naa mission yonent beeg, ndax yow aussi lan moo doon sama diine.
Dama ne leen loo leen may laaje loo xam ne aw tur koo xam ne aw turam mi ngi ci sama biir. Am benn wootekat bu woote daal ne sama jaam bi wax na dëgg, jéggal naa ko. Gis nga bu ñu la robee ba dox tuuti paa Abbas, dafa am malaaka yoo xam ne day ñëw, muy mu nakkeer ak nakkiir. Seen riir mi lu ko dégg tëx. Seen bëñ yi la ñuy xott, seen bëñ yi la ñuy xottee kii suuf bi. Malaaka yi sax dañoo ragal malaaka yooyu. Te ku ci nekk ci ñoom yor nga bolde boo xam ne nii mu bu ñu boole woon nit ak jinne duñu ko mën a yëngal. Seydina Limaamu nee na moo gën a oyof ci ñoom aw dunq. Seen bind bi dafa rëy, seen bët yi dafa loolu, dafa bëla, seen gémmiñ gi ay ferñeent yu toll nay état di ci génn. Mais gis nga bu fekkoon yow te malaaka yooyu li ci gën a doy waar mooy malaaka yi, malaaka yooyu Yàlla ci meram la leen bindee, xalaqakum min ghadabi. Mais malaaka yooyu bu fekkee yow daan nga wax bismillahi rahmaani rahim ci àdduna, bu fekkee daan nga wax bismillahi rahmaani rahim ci àdduna, bu ñëwee ñoom di la laaj dafa.